Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, wa baad. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp aax, di baalal ñëpp aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mun na ko, Yàlla na ko def. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci seen programme bi ñu tuddee Wa Subhi Ida Tanaffas. Tey nekk suñ toogaay 68, ñu war see waxtaane li nga xamante ne mooy ngëneeli woor 6 fan ginnaaw weeri koor, ak lii di jox ndogu ki nga xamante ne moo wooroon. Waaye mbokk yi, laata ñu ñëw si loolale, xam ngeen ne de jamono ji ñu dund, ñëpp a ngi jaaxle, comme ni nga xamante ne fan yële weesu waxoon naa ko fi. Mbokk yi, bu ngeen di fàttale ko, wala bari na li ñuy dégg ñuy woy ci suñu nopp yi ne démocratie, démocratie. Mbokk yi, tey ana démocratie su suñ bakkan yi? Ana démocratie suñ dictionnaire yi? Ana démocratie su suñ dunu tey? Wax leen ma ko. Wax leen ma tey, ana baati démocratie ci suñ dund? Mbokk yi, ma ne li nga xamante ne moo wor àddina, joomal ñépp, xatal ñépp, di rey di dem, suñu ay bàkkaar moo ko waral. Waaye ñu si jiitu mooy njiiti dëkk yi. Njiiti dëkk yi ñooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci gannaaw yi caaxaan ñoo yole. Njiiti dëkk yi ñooy ñi nga xamante ne ñooy yombalal caga yi seeni liggéey. Njiiti dëkk yi ñooy ñi nga xamante ne ñooy yombal góor jigéen ñi seeni woote. Njiiti dëkk yi ñooy ñi nga xamante ne ñooy jox ab caga li nga xamante ne mooy carte mu koy doxee di jaay boppam. Mbokk yi, ñi nga xamante ne ñoo jiite baadoole yi ñoo leen di nax di lekk seen xaalis ci ab neen ak caaxaan. Ki nga xamante ne mooy jirim ji amut aax, kenn faalewu ko, kilifa kenn fonkaatu ko. Mbokk yi, tey nag boroom xam-xam bu ñu waxaan ne li nga xamante ne mooy ngóor jigéen ya daa araam, wala jigéen di jaay boppam dañ kaa war a tëj, bari dañ ko war a tëj, imma ñu kéeral ko problème ba tëj ko ci kaso yi, wala ñu noppile ko ci biir këram nag bul waxaat. Bàyyi leen ñi ak seen démocratie, ku ne na duna lu ko neex. Yéen a ko dee wax, yéen njiiti. Bàyyi leen nit ñi duna lu leen neex. Jigéen bu ne lu ko neex na sol, fu ko neex na dem, bu jaay boppam moom moom boppam, bu lekk riba moom moom la neex, kenn warut a wax ci moom dara. Diine amut ci suñ politique place. Yéen a ko dee wax, yéen njiit yéen a ko dee wax te nekk ay jullit. Ngeen naan démocratie.
Kon nag tey wax leen ma, ana jooju la démocratie ngeen doon woote? Tey lu tax ngeen jël nit ñi ñëpp tëj leen si biir néeg, tëj marché yi, tëj bitik yi, tëj baar yi, tëj borekaay yi, tëj footballekaay yi, tëj place bu ne, ngeen di caga yi toog leen seen place, góor jigéen yi toog leen, woykat yi toog leen? Lu tax ngeen def loola le? Lu tax jàkka yi tëju, lépp tëju? Lu ko waral? Wax leen ma. Lu tax ngeen tëj seen airport yi? Ana démocratie ji ngeen di woote? Ndax ñu bëgg a tukki amuñ àq pour tukki? Ndax ñu war a génn amuñ àq pour génn? Ndax ñu war a julli amuñ àq pour julli? Wax leen ma. Ngeen ne axa kañ, am nañ ko, waaye nag jile feebar moo tax. Jën feebar ji di wàlle moom ngeen ragal. Buur bi subhanahu wa taala, lii yépp ñuy tere ñi ñi daf ñu ko yàgg a tere, ñu bañ lànk. Yéen njiiti ngeen bañ lànk. Mu sant ñu ñu bañ, mu tere ñu ñu bañ. Ab jàngoro ju ndaw ñëw tere ñu ñu ba, mu sant ñu ñu def. Te yéen njiiti, yéen a ngi nii di door doomi jaambur yi. Ku ngeen fekk mu gën a guddi fan yi nii, ngeen tee ko, bamte bamtee ko. Te ngeen doon gis xale bu jigéen sol lu bon di dem jaay boppam, ngeen xamee day dem jaay boppam, ngeen di koy dimbale, di koy faj, di koy encourager, di koy encourage si jëfam yu bon. Nan ko di sàngara yi noonu bari ubbeeku, ku ne xam ne fii baar la bu ñu jaayee sàngara wala fi ñuy naan di sàngara, te du ngeen si wax dara. Tey ndajekaay yépp tëj ngeen ngir ne sowe bakken. Joojale buur jubbi na joojale bakken, moo gën a xam lu koy sowe. Wax leen ko, ngeen bañ ne du ngeen ko def, ndaxte àndul ak jamono. Feebar ñëw nag, àndal leen ak jamono, forcé ngeen nangu ko. Kon nag ragal leen seen borom, ngeen dellu si Yàlla subhanahu wa taala, xam lan ngeen war a àttee nit ñi ak nan ngeen war a doxalee seen politique, te ngeen bàyyi yéene yi ngeen di lay ci diine islam. Waaru leen njiit fu manti ne, yaa xam nga jiite dëkka wala place ak foo manti ne, doon ab njiit, jiite ay nit, ragalal sa borom si ñooñu nga jiite. Jiitalal li nga xamante ne mooy ngërmande Yàlla balaa keneen. Dafa woon nañ ne dëkk yu mag yi ñoom kese ñooy ñi nga xamante ne ñu ñu war a tere ñu def, ñoo ñu war a mën a sant ñu def, ñu tere ñu ñu ba. Waaye du Yàlla subhanahu wa taala. Ana ñu tey? Ana ñu tey? Wax leen ma. Def leen ko si, dugal leen ko si démocratie. Kon nag Yàlla ji nga xamante ne moom moo indi diine, jox ñu nuñ war a dundee, defar suñ bopp si kaw suuf ak si bés penc, mooy ki nga xamante ne moo ñu bind, xam li nga xamante ne moo ñu mën a dundal, jëriñ ñu, waaye du yéen. Lépp lu ngeen mën a indi teg ak nu ngeen ko mënti tuddee ngir defal dundu doomi aadama, da ngeen di juum bu ngeen bàyyi li ngeen lu leen Yàlla sant. Kon nag nañ waaru, dellu si Yàlla. Mbokk yi, dara gënta metti ñi nga xamante ne ñoom la seen mbokk gaañu si biir feebar, doon ay julit, xamul nuñ ko war a def. Ndax dañ koy sang feebar bi toxu seen kaw wala duñ ko sang, nuñ ko war a suulee, ñëpp a ngay daw, ku nekk daw sa morom. Mu doon loo xamante ne ab nattu la suñ kaw joo xamante ne suñu ay loxo moo ko liggéey. Ñaata alal ñoo yàqu? Ñaata alal lañ dépasse si lii? Kon nag defe naa ne suñu war waat abadan. Kon nag fexe leen bu jile feebar jeexee, ngeen xoolaat seen démocratie mooy lan. Yéen jiiti dëkk yi, yaa xam nga doon ministre ak ko mënti doon ak ko mënti liggéey.
Ndax dangay profité doomi jaambur yi, doomi jigéeni jaambur yi ngir sa place, ngir mën a jot si ñoom. Ñu néew doole, ndax nga bëgg a profité seen kaw ngir jot si ñoom, ngir sa place. Xamal sa place bés ni ki tey, nga xam lu la war, laaj sa bopp. Am na ñu dee amuñu leen julli ngir ragal, ñeneen ragal ngir sangaleen ngir jile feebar. Buur bi subhanahu wa taala mën naa indi lu gën a tar jile feebar suñ kaw buñ tuubutee te tuub ba déggu. Mbokk yi, li nga xamante ne mooy woor 6 fan si ginnaaw weeri koor, ki nga xamante ne mooy Abu Ayyub al Ansari radiallahu anhu wa ardah, an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man saama ramadana thumma atbaahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahar. Ki nga xamante ne mooy Abu Ayyub al Ansari wax ne yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku oor weeri koor ba jeexal ko, yéen ñu fekkee weeri koor, fekk ko ak wér gu yaram ak tal ak man. Weeri koor ba mu jeex, nga teg si woor 6 fan si weer si tegu mooy Shawwal, mu ne kooku de mel na ni ku woor at bi lépp, dina am tuuti di tiyaaba. Kon nag nañ si gën a góorgóorlu. Weeri koor mu ngi ne si bunt yi di ñëw, nañ góorgóorlu fa te am éne ngir woor ko. Ki nga xamante ne mooy Zayd ibn Khalid al-Juhani radiallahu anhu wax ne yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man fattara saiman kaana lahu mithlu ajrihim min gayri an yanqusa min ujurihim shay'an. Mu ne képp ku ndoguloo ku woor, jox ko mu ndogu, ak lu loo ko mënti jox mu ndogu, yaa xam ndox la wala tàndarma la, mooy di nga am yool ki nga xamante ne moo ooroon te du wàññi si yoolam dara. Kon nañ góorgóorlu si jëf yu baax si jile weeri koor di ñëw. Yal nañ ko fekkee, fekke ko ak wér-gu-yaram ak tal. Yàlla subhanahu wa taala teggil ñu jàngoro. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Wa axiru daawa alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.